Mbokk yi, on s'est beaucoup battu pour un projet, te projet boobu mooy sauver le Sénégal. Ay at, 9 at ñuy xeex, joxuñu nit xaalis.
Mes chers internautes yi ñuy safoo di seetaan Les Talibé Sonko TV, dalate leen ak jàmm ci xibaar. El Malick Ndiaye nag posté ci Facebook am, wax na daal Ousmane Sonko nag instant bi moo ngi ci septième jour am de grève de la faim ak bépp détenu politique. Mu nekk nag loo xam si ne nag dina am wér gi yaram, desit wér gi yaram ci état de santé bi nga xam moo di Ousmane Sonko. Ginnaaw nag 7 jours lekkoo naanoo, dina nekk nag loo xam si ne nag dina doy waar trop trop. Ginnaaw nag bi nga xam si ne nag mooy ñu ko benn liberté provisoire wala dara, mooy ñu ko ñu ngi ko téye fale xam moo di ca kaso ba ba tey. Mais daal mu nekk nag xeex boo xam si nag Ousmane Sonko noonu rek la mën a xeexee ba ndaw ñi wàcc ci mbedd mi rek di xeex, ndax 7 jours grève de la faim nekk na loo xam si ne métti na trop ginnaaw résistance bi nga xam si nag moom lay woote.
Mbokk yi, on s'est beaucoup battu pour un projet, te projet boobu mooy sauver le Sénégal. Ay at, 9 at ñuy xeex, joxuñu nit xaalis.